Production daanaan bi jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy mbokk yi, Dieye Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.
Dieye Production, daanaan bi, jàmbaar ji, moo àndati ak Abdoulaxaat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi. Dieye Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel Social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, Appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma